Mbokk yeeg xarit yi, am di jàmm, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak seen télévision Tacko TV. Te ñu ñëwoon fi nga xamante ni moom moo di benn baraak, section Darou Salam 1, ñu organisé woon fi une grande événement muy concert musique afro arabe ki nga xamante ni moom mooy Pape Alioune Ndoye waroon ko organiser, ànd ko ak waa section Darou Salam 1. Mais laata loolu, mbokk yi, ñu ñëw ànd ak ki nga xamante ni moom moo di sëñ Mansour Diagne. Moom nag moo fi teewal coordinateur pour la comité d'organisation pour section Darou Salam 1. Salaamaaleykum, sëñ Mansour.
Maaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum waa Tacko TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu invité yi ci événement bu mag bi nga xam ne si moom lañ fas yéenee amal tey jii ci benn baraak ci Allah.
Yow, yéen bi nan yan dispositif ngeen si jëloon ak nan ngeen ko organiser ba mu agsi fii?
Waaw, événement bi niñ ko organiser mooy que xëy na jàppoon nañ première ko, jàppoon nañ date bi, mais tombé woon ak Covid bi. Ñu indiwaat date bi ba tey jii le 25 décembre bi. Dispositif yi ñu jël moom mooy que fépp fu ñu war a dem pour lu yéwénal bis bi, dem nañ fa. Lépp lu ñu war a def itam pour lu yéwénal bis bi, def nañ ko. Pour ñu egg si fii tey pour war ko commencer ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Alors léegi lan moo waral dëgg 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 ngeen organiser concert bi? Parce que gis nañ fi, yàgg nañ gis concert musique afro arabe, wante ku ne xam na ni gëj nañoo gis musique arabe parce que ak jamono ji ni mu toll. Lan moo waral dëgg dëgg ngeen organiser concert bi ni mel?
Waaw, li waral dëgg-dëgg ñu organiser concert bi mooy, xam nga, ci niveau daayira bi dañu am Tiwaawoon benn dal boo xam ne si dañ ko jëndoon, mu xaw a yàgg lool. Léegi pour ñu mën koo valoriser, foog ñu def wut ay ndimbal yoo xam ne si ay wala ñu organiser, comme par exemple ñu organiser concert bi pour buñ ci retombées yu ñu ci am, ñu mën a fexe ba terrain boobu ñu jëndoon ñu mën ko tabax ba mu mucc ay, ba nga xam ne si fu waay mën a jógee ci àdduna, soo ñëwee ci section Darou Salam ci seen dal bi, da nga xam ne dal bi kat defar nañ ko nañ ko war a defaree, ba nga xam ne si ku ñëw rek di nga fa mën a dal ci anam bu mucc ayib. Loolu moom moo taxoon ñu organiser concert bi pour mën a jëmmal loolu.
Pour mën a jëmmal loolu. Léegi ñu gis tamit ngeen tànn ki nga xamante ni moom mooy Pape Alioune Ndoye, la choix de sa génération. Léegi loolu choix la wala Pape?
Waa, choix la, parce que Pape Alioune Ndoye ci ñun la bokk. Parce que ñoo bokk lu ñuy dund, te moom mooy ñoo bokk kilifa muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Bi ci des itam mooy que fi mu toll nii, jamono bi ñu toll nii, ku nekk xam na ne Pape Alioune Ndoye ci jamono bi ci musique afro arabe mi ngi ciy béy waalalam ci waaram ci musique afro arabe. Donc te itam ñu bëri safoo nañ ko, ñu bëri faale nañ ko. Donc ñu ni buñ ko jëlee mu tëggal ñu concert, xëy na li ñu séentu ci concert bi dinañ ko mën am, incha Allah.
Alors léegi lan ngay wax mbokk yi nga xamante ni ñoo jógee seen kër pour ñëw bokk ak yéen événement bi, bokk ak yéen bànneex bi?
Waaw, mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo jóge seen kër ñëw bokk ak ñun événement bi, duñ def lu dul sant leen, gërëm leen. Wolof day wax ni peccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ya. Parce que bi ngay tëgg concert, boo amuloon ñu jënd ay ticket pour ñëw fekkee si concert bi, xëy na concert bi du mën a am solo. Donc kon ñooñu li dañ leen di sant cant goo xam ne si am na commencement mais amul fu mu yem.
Sëñ Mansour, ca kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu yu mujj moom mooy ñuy remercier waa Tacko TV. Parce que ku nekk xam na ni événement ba mu commencé ba léegi, ñun ak ñoom la, ñun ñoo koy ànd ci biir ak ci biti. Wax dëgg Yàlla, ñu tudd ci rek xaddam mu yóbbaale ñëpp, ñoom Hadj Malick ak ñi ci des ñëpp ak yéen ñi. Su ko defee ñu remercier leen bu baax ak remercier tamit ñi nga xam ne si ñoom bokk ci comité d'organisation bi pour que bis bi mën a yemb. Waaye balaa maa tëj, damay wax ni journée bi ñu def tey muy la 25 bi, fas ñu ko yéene yemal fii. Bii moom mooy doon première édition bi. Incha Allah fas nañ yéene 2022 bëgg nañ defaat beneen ci le 25 décembre bi. Bëgg nañ ko continuer tamit ba nga xam ne du doon benn date rek, mais dañ koy def ay dates yoo xam ne si chaque le 25 décembre incha Allah ñu tëggu ko ci kàttanu Yàlla, su fekkente ni Yàlla may nañu ko.
Incha Allah. Kon sëñ Mansour, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, baax na, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm waa Tacko TV. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.